Mbokki amateurs yi, mbokki Jaxaaw, fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022, sele ba yoonu lamb ci Jaxaaw Sin lay doon. Maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci Jaxaaw Sin, àndandoog fans club ba, ñu amal leen grand gala de lutte di lutte traditionnelle, mise ba di 1 million de francs CFA. Ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe, seen xarit, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Dialgui, nekk régisseur des bourses. Ñu jagleel ko bés bi, fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi, ndax njàmbaaram, ndax ñépp nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la. Ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba, animation ba dañu koo dénk Mbayang Lum, mu nar a feggoog Momo Ngom, nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateur yi kontaan, fu ñu làng mbër yi kontaan, waaye fu ñu làng événement boobu du géey. Ñu ne nag dañ cee fas yéene décorer ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb, ñu gën koo xam ci Tombe Sène. Kon bés baa ngoog, le 21 mai 2022, ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV, wàcc ci Jaxaaw, wàcc ak mbër ya, def foofu lu amul fenn.
Ayca, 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 ñoo ngi fii si Passy, ànd ak Ndiom di production Ousseynou ak Assane. Waaye ni ngeen ko gisee, combat yaa ngi noonu si digg géew bi de. Ndiol Géant, Boy Mbour. Ayca, Ndiol Géant, Boy Mbour takk na ko de, wala Ndiol a ko takk de. Ndiol Géant takk na Boy Mbour, takk ba dañ na. Boy Mbour, Ndiol Géant takkal 16, daan na ko. Géant daan na ko de. Ndiol Géant daan na Boy Mbour. Ayca Ndiaye, Mamadou Ndiaye, rëpp nañ moog sa waay. Mamadou Ndiaye, mbaa di nga sa waay, mbaa di nga ci gën. Mamadou nga koy béy de, ma ngay bañ de. Oh, Mamadou ak sa waay, Mamadou nga koy béy, ma ngay bañ de. Waaye waa ji daa mel ni dënn bi laal na suuf de, arbitre wala. Oh, Mamadou ak Ngagne Sène ak sa waay, Ngagne Sène daw na, wër na ko de, yéen ba ci kaw, dóor si suuf. Ngagne Sène daan na ko, jël ba leer na. Waat ak sa waay ñu ngi ci ba léegi. Georges moo leen won ginnaaw. Georges mooy renge mulu ñuul li, moo dëkk Marloj.
Georges ak sa waay, Georges a ngi koy wañaar waaye sa waay bañ na. Georges takk na ko di ko plaqué, sa waay bañaat. Georges dàq dina ko mboti. Oh, Georges Poit daan na ko de. Georges Poit daan na ko. Georges Poit daan na. Ndiago ak Simon Ñoojoor la. Ndiago moo leen woon ginnaaw, moo dëkk Ngindin. Su ma nee Ngindin, sama xel day dem sama grand frère Ismaïla Sène, borom MDD, borom Mouvement démocratique pour le développement de Ndiébel, borom Fambara. Ay ca noonu la demee. Ndiago, oh, daw nañ juwaat loo de. Ndiago ak Simon, oh, Ndiago daan na ko. Ndiago daan na Simon de, samp na bopp ba. Jël ba rëy na waaye. Biram jël na tànk sa waay de. Biram jël na tànk ba, tànk ba rëccaat. Biram Mbissine ak sa waay. Oh, Biram jëlaat na tànk ba de. Biram jëlaat na tànk ba. Mbaa day rëcc wala da koy dëj wala da koy yenu? Biram, waaw, dëj na ko, daan na ko. Biram Mbissine Sène daan na ko de. Ay Obali moom la ak Gaja. Gaja moo fete ndeyjoor, moo dëkk Munde. Eh, Ibou Ndiaye Obali war na ko de. Oh, Gaja Munde, Ibou Ndiaye war na ko nombo de. Penalty wu lamb la de. Di ko tër muy bañ de. Ibou Ndiaye ma ngi koy tër, ma ngay bañ de. Jaay doole Ibou Ndiaye, Gaja Munde. Dafa mel ni dara xewagul ba léegi de. Waaye Ibou Ndiaye daan na Gaja Munde, jaay na ko doole, daan na ko. Daan nañ mbaru Xujanduur bi. Oh, Ibou Ndiaye. Waaye Sandrep ak sa waay, Sandrep daan na ko. Sandrep daan na ko de. Ay ca oto yaa nga noona, waaye mbër yi rakkaaju nañ. Mbër yi dañuy tibb bay tibb fi oto yi jaar, mbër yi di ko tibb, mbër yaa ngi tibb fi oto yi di jaar. Jomina waru na. Zarko, Général Malika. Zarko, boo seetloo Général la ko ëpp si taay nag, waaye nee naa leen xale yi daa bëri trompeur. Général la koy jéem a dajale kor loxo ba, waaye Zarko bañ na. Général moo féete càmmoñ, mbëru daa bi. Zarko moo dëkk Mbassis Log. Zé faxat na ko mu moy de, waaye dara xewagul ba léegi de. Zé da ko bëgg a jaay doole de. Zé da ko bëgg a jaay doole, daan na ko. Général Malika daan na Zarko bu Mbassis, doole doxul jàmm. Pape Ndiaye moom la ak Ndiago bu Ngindin. Di nuyu chef Paul, police Parcelles wala police 15 rek, lépp benn la. Ay ca sox sox mbaru chef Badiane bi, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu waa police Parcelles yëpp, di nuyu suma ganaar ak Ismaïla. Ndiago daw na jël ko, sox sox bañ na de, remplacé na ko. Sox sox ak Ndiago, sox sox ak Ndiago ña nga ca de. Sox sox koy jéem a takk de, Ndiago di ko botti. Sox sox war na ko de, war ndombo. Ndiago ak sox sox, penalty yéen ba ci kaw. Ndiago ak sox sox, trois appuis la de ba léegi de. Arbitre, dara xewagul de. Dina ko daan de, dina ko daan de, dina ko daan, dina ko daan, dina ko daan de, arbitre. Sox sox ak Ndiago ña nga ca suuf, war na ko ndombo, ma ngi koy bay, dina ko daan, daan na ko. Sox sox daan na Ndiago. Waaye Mamady Ndiaye ak 12 ans ña nga ca ginnaaw de. Mamady jël na tànk 12 ans, nee na ko copet. 12 ans bañ na de, dina ko dëj de.
Mamadi Ndiaye ak 12 ans ña nga ca ginnaaw de, dëj na ko, daan na ko. Mamadi Ndiaye daan na ko de. Mamadi Ndiaye daan na 12 ans, daan na ko. Ndiol Géant ak Georges Poit, seen combat bi yàgg na. Georges jël na tànk ba de, Georges jël na tànk Géant de, yëkkati ba ci kaw, mu bañ, lonk na ko caxabal de, wéeru ko. Oh, caxabal ba deñ na de. Ñaari mbër yi bëri nañ de. Georges Poit, Ndiol Géant. Georges Poit, Ndiol Géant koy jël de. Georges bañ na de, Ndiol kottu na ko de, dina ko daan, daan na ko. Ndiol Géant daan na Georges Poit de. C'est Ndiol Géant daan na Georges Poit. C'est diggante Biram Mbissine Sène ak Lam Toro. Biram Mbissine, Lam Toro de. Biram Mbissine jël na ko de, jël na ko de, daal do daan na ko. Biram Mbissine Sène daan na Lam Toro. Biram Mbissine daan na Lam Toro. Ay ca beneen combat ngi noonu diggante Ibou Ndiaye Diofior wala nga ne Ibou Ndiaye Obali bu Parcelles, moom la ak Ngagne Sène bu Ndiaga Ñaaw. Di nuyu Maadou Jon borom Njeejang suma waaji. Ay ca Ibou Ndiaye moo leen woon ginnaaw, mbaru Laame Star bi, borom Sandaga. Ibou Ndiaye mbaru Lopez Jibi. Ay ca noonu la demee, combat baa ngi noonu de. Ngagne Sène jël na tànk Ibou Ndiaye de, tànk ba daa dis de. Ngagne Sène jël na tànk ba de, Ibou Ndiaye def ak moom rotation de. Ibou Ndiaye ak Ngagne Sène, Ibou Ndiaye daw na jël ko de, waaye Ngagne Sène bañ na de. Ibou Ndiaye jël na ko, kottu na ko, Ngagne Sène bañ na. Ibou Ndiaye di ko jaay doole, forcing. Ibou Ndiaye Diofior, Ngagne Sène jaay doole. Ibou Ndiaye kottu na ko de, daan na ko. Ibou Ndiaye Diofior daan na Ngagne Sène, jaay na ko doole, daan na ko. Malika am na ngemb, ndengeñ ko bopp ba. Général, li nga def règlement da koy aaye. Sandereb moom la ak général bu Malika de, ñaari poids lourd la, du mën a yomb. Ñu ngi fii nag si Passy ak Ousseynou ak Assane, les patrons de Ndiop di production. Aca général Malika ak Sandereb, général def nag moom rotation, waaye ba léegi dara xewagul. Général moom la ak Sandereb de. Sandereb wàcc lonkat ko caxabal, see daan na ko. See arbitre lu mu wax? Waaw, mais li amul fenn di kii pareegul combat sax muy lan ngemal. Man daal arbitre yi jaaxal nañu ma. Général daw na jëlaat ko, général jëlaat na ko de, général dajalewaat na ko de. Général am na ngemb. Général Malika ak Sandereb, arbitre tey de, arbitre moo door tey moom, arbitre bee door. Général Malika ma ngi koy forcé, dina ko daan, daan na ko. Général daan na Sandereb. Ay ca Obali Biram Mbissine, Obali ngi yoot, waaye Ndiol Géant ak Sokh Sokh ñu nga ne ci ginnaaw ba léegi rek. Biram Mbissine jël na tànk ba de, jël na tànk ba, dafa diis, jël na tànk ba, daw na ak moom de. Obali dina ko faqat wala dara xawagul de. Obali nga koy faqat di ko nguufaan, Biram Mbissine bañ. Obali ak Biram Mbissine, Biram Mbissine day jóg ak moom wala dara xawagul de. Obali ak Biram Mbissine, Biram Mbissine ak Obali, Obali ak Biram Mbissine dina ko mboof, ma ngi koy mboof, ma ngay bañ. Trois appuis am na de arbitre, wala quatre appuis ba mat na de, wala dara xawagul.
Waaye Sokh Sokh ak Géant, Géant daan na ko. Géant daan na Sokh Sokh, waaye Obali daan na Biram Bisin Sène. Obali daan na Biram Bisin Sène. C'est arbitre. Ku daan am oto, ku daan am benn 306 wala benn Kia. Oh, sama xel dem na ci Mbalka Maak Liwi Coor, borom le 2. Temps yi woy bi moo koy daaneel Didi mi noonu waa ngeen xamee ko noonu, suma xarit Mbalka Maak ñu naan ko Liwi Coor day ciital le 2 juin fële ca Mar Lodj, di si woo monde lamb yëpp. Ay ca Mbalka, may naa la boobu, suma waaji borom mar o jëmmandun. Le Safando, l'homme qui a révolutionné la lutte simple dans les îles du Saloum. Obali, Général bu Malika. Mamadou Ndiaye ak Géant bu Bargny. Beneen demi-finale baa nga noona, ku daan am oto. Mamadi faxat na ko de, mu moy. Mamadi daw na jël tànk ba de. Mamadi jël na tànk Géant de. Mamadi nee na tànk ba copet de, da koy dëj wala dina ko daan. Mamadi bu ko daanee am oto de. Way sama, daan na ko. Mamadi Ndiaye am na oto. Mamadi Ndiaye am na oto. Mamadi Ndiaye am na oto. Ndiaye am na oto de. Mamadi Ndiaye am na oto. Ndiaye am na oto ndeysaan. Ablaye Ndiaye daw na gàttandu ko, rakk ji gàttandu na ko de. Am na oto de. Oh, la déception du côté de Géant. Sànq dafa sawaroon di jubilé. Mamadi Ndiaye am na oto de. Di xaar diggante Obali ak Général bu Malika, kan moo ci am oto? Général amoon na fi oto sum, waaye gëj naa am. Obali tamit suma juumul amagul si lamb. Général jël na tànk ba de, jël na tànk Obali, tànk ba daa diis. Obali rasu, Général sol ko. Général bu Malika ak Obali la de, ñaari mbër yaa nga ca de. Waaye di invité waa Sine, waa axlu lamb, le 21 mai, le 21 bi ñu jëm fële sa Jaxaaw Sine, sargal Aline Badara Ndiaye, premier vice-président OSTA, sargal Aline Badara Ndiaye, maire de Thiaré Ndialgui, sargal Aline Badara Ndiaye, le régisseur des bourses. Général Malika jël na ko, dina ko daan wala dara xewagul. Général Malika, Obali daw nañ de. Général jël na ko de, Obali bañ na de. Général Malika am na ngemb, Obali bañ, tegal 16 wala xatar bi, dara xewagul. Général Obali, demi-finale la, si près du but, ku daan am oto. Général patt na ko, faqat ko, Obali bañ, la résistance. C'est Général Malika, Obali, ñaari mbër yaa nga ca de, demi-finale la de. Di invité ñëpp le 21 fële sa Jaxaaw Sin, sargal Badara Ndiaye ak fans club Boukalu TV, Momo Ngom, Mayang Loum, mise 1 million de francs CFA. Aïcha, Général Malika, Obali. Général jël na ko, tegal 16 bic, pesé ko mu bañ, mu xatar bi mu bañ, dina ko daan wala dara xewagul. Obali, la résistance. Fii la entraînement di feeñee, fii la yéeg din di feeñee, fii la endurance di feeñee, waaye fii la coffre di amee njëriñ. Général Malika, Obali, si près du but, kenn du bëgg a asalo sa combat, ku daan am oto. Général Malika, Obali. Mamadou Ndiaye am na carte grise de, di leen xaar. Général Malika, Obali. Di nuyu les flics du Sénégal, les gendarmes du Sénégal, les policiers, les douaniers, su mel ni Mame Waly Sène, Fakman borom Ñaaxaar ak.
Ak Toubacouta, suma waaji, yàlla na sa jàmm yàgg. Noonu la demee. Ñaari mbër yaa nga ca de. Waaye Mbacke Ndiaye mbin yàllaan borom Gossas, suma waaji, du ma la mën a fàtte, di la invité le 21 rek fële sa Jaxaaw Siin. Demi-finale baa ngi noonu diggante Général bu Malika ak Ibou Ndiaye Obali. Kii ware Parcelles, kii ware Malika, ñaari doomu Ndakaaru daje fi si Passy di fi jaayante. Général Malika daan na ko. Général Malika am na oto, am na oto. Général am na oto, daan na Ibou Ndiaye Diofior de. Lamb ja jaxasoo na. Général Malika, Mamadou Ndiaye final, waaye revanche daje woon nañ sa àddina de. Mamadi daan ko de. La déception du côté de Ibou Ndiaye Diofior, la déception du côté de Obali, waaye la tristesse c'est Géant bu Malika. Ma ngay jooy di xiiru. Oh, lamb waaye lamb tërëdi. Géant ngay jooy. Géant nee na oto bi maa ko moomoon, Mamadi foqar ci ko. Lamb la, lamb la. Affaire yi jaxasoo na de, affaire yi jaxasoo na de. Droit waa Malika. Ayca, ñu ngi nag ak Zé. Ni ma ko waxee rek, yaakaar naa ne bi mooy ñaareelu yoon ngay finalu oto, donte nag début bi neexul woon lool lool lool, waaye lan ngay sentir tey?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax ay xale lañ, tollaguñ fu ñu amee ba fay ñàkk, te amaana suñ borom mooy dogal, mais li muntu xew ak lu muntu xew rek, ñun ay sportif lañ. Am ak ñàkk lañ yemale, ndax ñun buñ doon may suñ bopp, amaana duñ sonn, dañuy xool liñ gën a bëgg ñu dem jëli ko. Mais lii ak àdduna la quoi. Final woon nañ ko daaw, final ko ren, di ñaan Yàlla suturaal ñu ñu jël ko.
Général, lu koy motiver ba fu lamb am Zé dem takk ngembam jaayante ngir rek bëre?
Non, temps la, après day jeex. Ay xale lañ, dañ cee toll. Bu jeexee rek jeex na. Te yaakaar naa boo ci tollee nga war a mën a ñefe sa life. Après bu jeexee nga dem xool leneen. Te lii mooy suñu métier. Tey saa boo xëyee, yéen journalistes yi, ku ci nekk dina gàddu micro xool lu mu job. Ñun nag ay mbër lañ, sagam dañuy xëy di entraîner chaque jour. Kon fu ñu dégg lamb rek war nañoo mën a dem compétir bu ñu ko jot bi may.
Ngay war a finalu nag, di finalu oto, war ko finalu nag ak Mamadou Ndiaye, mu un très grand champion bi nga xamante ni tey lu ne def na ko ci lamb.
Waaw, suñu grand la, champion la. Moom koo xool xam ni maanaam bu ñëwee ba léegi di compétir si ñun rek, amaana daanaan la quoi. Di ko ñaanal jàmm, di ñaanal suñu bopp jàmm, di ñaan suñu borom may ñu ndam lu gën ci ñun. Yeah.
Amoon nga oto rek mu am nu mu demee, waaye oto bi moom ñu ngi ñaan Yàlla mu nekk daal ngëneel.
Incha Allahu rabi, Yàlla na suñu borom dool sutura.
Looy wax ñi lay bëggee?
Maa ngi leen di bëggee aw ma
Si mel ni ñoom Mansour, ñoom Isala Fou.
Ñoom Mansour, ñoom Ñoom Pa Matar, ñoom Diall, ñoom Cheikh Tidiane, mafia bi booy may àndal, ñoom daa sama grand yi.
may sonal.
Booy may àndal, booy Fatick yi, booy Jaxaaw yi, xam nga sama gars yi may àndal yëpp maa ngi leen di bëggee, ndax bëgg dafa metti te bëgg yëg a koy fay. Te saa su ne gars yi dañuy sonn ci man, képp ku may bëgg rek bëgg naa la, jox la sa wàccuwaay.
Bëgg naa la.
Ñaanal jàmm.
Ak Ndiaye, bëgg naa la.
Waaw, re bëggee.
Carte grise moom leew na ba pare.
Waaw, gis nga.
Mën nga dawal?
Ah.
Mën nga dawal?
Waaw.
Di nga boo mënul tam di nga jàngi de.
Waaw.
Daa mel ne kontaan nga nag.
Waaw, lamb la rek.
Amateur yi sax tey dañ la yéene nga bokk si ñuy jël carte grise.
Waaw, Yàlla moo ko def rek. Waaw, sant Yàlla rek.
Mais lan nga yëg?
Waaw, kontaan rek. Am nga man moom daanaka man dama waxoon ne sax damay bàyyi bëre ci oto quoi. Xam naa gàllankoor yi yëpp ci la quoi. Waaw, parce que dama ci yàgg am ay gàllankoor quoi. Tey la Yàlla di dogal nag. Waaw, ma war a finaalu am oto. Boo ñàkkee am oto, boo amee am oto. Mais maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi yore ndam, mu may ma ndam incha Allah.
Ñi lay bëggee nga xamante ne yow rek la ñuy bëggee, loolu leen di wax?
Waaw, di leen sant, di leen gërëm. Waaw.
Muy neex muy naqar, ñu ngi si.
Waaw, ñu ngi sama ginnaaw. Waaw, surtout ma fans club bi, sama grand yi. Waaw, entourage bi quoi. Waaw, dañuy sonn si man bilaay.
Mamadi invité.
Di gërëm bu baax a baax a baax.
Mamadi, invité naa la Jaxaaw de.
Incha Allah.
Aïcha, final baa ngi noonu de, arbitre sifflé na diggante Mamady Ndiaye. Arbitre sifflé na diggante Mamady Ndiaye ak Général bu Malika. Final la de, ku daan am oto, ku daanu am oto. Suma grand Ismaël Sène, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Leyti Sène mbelo ngi du ma la mën a fàtte. Aca, final baa ngi noonu, Modou Sène borom Touba Business Compagnie. Aca, ñaari mbër yaa nga ca de final. Abdou Tall Bassa Sandaga, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Laay bu def. Ayca, noonu la demee. Mamady Ndiaye moo féete ndeyjoor de. Mamady Ndiaye moo fi génnee Ndiol Géant. Général Malika moo fi génnee Ëbbali demi final. Final la ak ñoom di production Ousseynou ak Assane. Ku daan am oto, ku daanu am oto. Fii si Passy, Général moo leen woon ginnaaw. Général bu Malika ak Mamady Ndiaye. Lame Star, maa ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu Cheikh Ndaw Baye Gueye, du ma la mën a fàtte. Ay ca, ñaari mbër yaa nga ca. Waaye Mor Diouf depuis Petersen, Modou Lama suma waaji, invité naa leen le 21 fële sa Jaxaaw Sin, sargalaa leen Badara Ndiaye, maire de Thiaré Ndialgui. Fan si club Boucar TV di ko defar sargal bu mag fële sa Jaxaaw Sin, teg fa mise 1 million. Animation moom ngom mbayang lu mu war a nekk si ñaari drapeau, poids lourd, poids léger. Ay ca, noonu la demee de. Mamady Ndiaye moo leen woon ginnaaw, moom la de ak Général bu Malika, mbëru daabi. Mamady Ndiaye ak Général bu Malika, mbëru Mansour depuis station Total bi nekk Liberté 6. Général lay bëggee, waaye Issa la fu Général mooy mbërëm. Général tey fansam yi kontaan nañ, waaye Mamady Ndiaye tamit ay fansam tey kontaan nañ. Ay ca, noonu la demee. Mamady méb na waaye demul. Général Malika ak Mamady Ndiaye, final la de, ñaari oto la de. Ku daanu am nga carte grise, ku daan am nga carte grise. Mamady jël na tànk ba, Général jëlaat tànk ba, wayaloo ko moom, da ko daan di ko forcer, di ko tër, muy bañ, war ndombo. Général war na ko ndombo de, Mamady bañ, daan na ko. Général Malika daan na Mamady Ndiaye. Général daan na Mamady. Ousseynou ak Assane Ndiom di production, suma gars yi, yéen moom ni ma koy waxee rek, yéen bu ngeen doon tëgg Gambie sax ma bali ma doon def yëpp ñëw, parce que ji ngeen ma teraanga boobu noonu. Waaye dama leen di félicité waat rek, di leen ñaanalaat jàmm, Yàlla gën a dëgëral taxawaay yi. Samay waay, ah, bëgg naa la.
Waaw, di leen wax alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Ñu ngi nuyu ñëpp, mbokk amateur ak lu lamb ak ñu ñëwoon ñëpp di seetaan si ak ñu jàpp si combat bi ak waa seen TV. Vraiment, waaw, vraiment kontaan nañ si ñoom, jàpp nañ si combat bi, annoncé def lu ne. Lamb bi neex na, jaar na yoon, sedd na, xumb na. Xaalis bi chaque jour day bari, waaw, day bari. Waaw, maa ngi suma wax moom.
Li ngay wax amateur yi rek, li ngeen di gërëmee, parce que ngeen tëgg donte gudd na, il est presque 5 heures, mais amateur yi ñëw teewlu seetaan ko si jàmm ak
Waaw, man moom suma wax du bari, xanaa di féliciter amateurs yi, parce que soo wootee ñu ñëw fekk si la moom, amoo seen fay. Waaw, maa ngi leen di gërëm yéen yëpp, supporter ak waa TV yëpp, maa ngi leen di gërëm. Waaw, di leen di wax tamit organiser leen, dama koy waxaat, organiser leen lamb. Munu leen di chaque jour ngeen di dem si lamb yi di filmer. Yéen yëpp organiser leen, ngeen tuddee ko amateurs yi. Waaw, ñun ci lañ bokk, kontaan.
Di leen invité nag le 21 Jaxaw Siin, yéen ñaar.
Jaxaw Siin. Maa nga fa.
Maa fa xewle, fan si club bi ñoo fay tëgg lamb ji mag, invité naa leen.
Maa nga fa, waaw, incha Allah. Kontaan naa si yéen, ngeen yëg ak jàmm te seen ndewenal dina ñëw. Yéen yëpp seen da ngeen jot seen ndewenal. Waa Ndiomdi Production moo leen ko wax, waaw.
Mbokki amateurs yi, mbokki Jaxaaw, fans club Boucar Ndour bu Lutte TV ñoo ne le samedi 21 mai 2022 sele ba yoonu lamb ci Jaxaaw Sin lay doon. Maanaam amateur yépp a fas yéene daje ci Jaxaaw Sin, àndandoog fans club ba, ñu amal leen grand gala de lutte, di lutte traditionnelle, mise ba di 1 million de francs CFA. Ñu ne bi la bés nag dañu ko jagleel seen soppe, seen xarit, muy Badara Ndiaye, maire de Thiaré Dialgui, nekk régisseur des bourses. Ñu jagleel ko bés bi, fas yéene koo sargal ndax taxawaayam ci réew mi, ndax njàmbaaram, ndax ñépp Nattable wuñ ne monsieur Badara Ndiaye liggéeykat bu kenn dul werante la. Ñu ne nag bu ñu yàggee ca bés ba, animation ba dañu koo dénk Mbayang Lum, mu nar a feggoog Momo Ngom. Nga xam ne ñaar yi fu ñu làng amateur yi kontaan, fu ñu làng mbër yi kontaan, waaye fu ñu làng événement boobu du géey. Ñu ne nag dañ cee fas yéene décorer ancien gloire boo xam ne lu ne def na ko ci làmb, ñu gën koo xam ci Tombe Sène. Kon bés baa ngoog, le 21 mai 2022, ñu ànd ak fans club Boucar Ndour bu Lutte TV, wàcc ci Jaxaaw, wàcc ak mbër ya, def foofu lu amul fenn.